Bëri na de.
Waaw, ndox bi kay bari na lool.
Ndeysaan, gis naa la ngay xuus xuus bu doy waar waay.
Waaw waay, maa ngi xuus, maa ngi nii di door a wàcc liggéey di daan sama doole quoi. Kon état bi war nañu mun a dimbali si ndox bi quoi, loolu kese lañ ko ñaan quoi. Ok, merci.
Acca, mi ngi noonu. Kon nag ndox mi bëri na, gars yi ñëw leen rek ñu manque li nga xam ne mooy ndox mi. Bonne volonté yi nañ ñëw gaaw. Ah, donc mi ngi noonu, bu ko defee ndox mi daal di fi deñ, ndax depuis barki dem ba léegi mi ngi fi. En tout cas askan wi sonn nañ lool, moo tax waa MMD Média TV déplacé wu ñëw xool, ndax askan wi ñun moo nu ñor, askan wi nu ñor, ba tax na aussi lépp loo xam ne rek jooy askan wi la daan ñëw fésal ko ci li nga xam ne moom MMD Média. Dumo moo ne ci caméra bi, tubaarkàlla, le magicien, tubaarkàlla. Dumo, léegi-léegi la ñu jaar yeneen réaction balaa ñoo dem. En tout cas tey ñu ngi fi ci kàttanu Yàlla.
Touba rek.
Sa moto bi doy na waar, ci ndox mi nga ko jaarale, mu doon lu yéeme sa waay.
Gis nga de ni ñuy def, amuñu beneen yoon fu dul fii. Ah, ñu war a dimbali de te Yàlla tax.
Waaw, léegi ana ban appel ngay lancé actuellement ni par rapport ak autorité yi?
Xanaa Macky, Macky moomu laay waxal.
Waaw.
Ah, Macky nag dimbali jaamu Yàlla yi. Billaahi, te ñun ay xale lañ. Waaw, dañuy uti. Dañoo takkale 50 dërëm ba am njëgu moto. Di jënd di takkale. Waaw, ñoom war nañoo jàppale ñu am yoon moom.
Waaw, balaa seen moto yi di yàqu.
Billaahi.
Parce que boo moto bu duggee ci biir ndox mën na yàqu.
Yàqu na ba pare sax, balaa moo yàqu, yàqu na ba pare, xanaa leneen ngay waxaat.
Acca, jaajëf, ñu ngi lay jaajëfal. Nank daw nank dal nank rek.
Waaw, noonu la fa demee.
Ok, jaajëf, mi ngi noonu. En tout cas mi ngi noonu, fii gars yi sonn nañu, Dumo, gars yi sonn nañu lool actuellement ni ñu ngi fii nekk fi nga xam ne mooy tableau Tivaouane, ndox maa ngi fi fees del. Ah, yéeme na, doy na waar. En tout cas Dumo, ñu jëlaat beneen réaction rek, bu ko defee daal di tàggoo dem ba beneen yoon ak beneen gox boo xam war na fa demaat. Actuellement semaine bi yëpp dañuy dem ci gox yi. Ah Dumo, dem xool yi ni ñu dundee ndox mi ak actuellement ni inondation bi ni mu def ci réew mi. Léegi ba tey gars yi ndox mi bëri na de.
Waaw, ndox mi bari na trop sax.
Naka waar?
Yaa ngi si jàmm bu baax.
Ah, ndox mi yéeme na lool waay.
Waaw, ndox mi yéeme na trop, ndox mi yéeme na, mais dara dañ koy sante Yàlla suñu borom rek.
Ah, ok.
Waaw, daa nekk loo xam ne dafa gën si ñun quoi. Waaw, mais Sénégal moom luñ gis rek dañuy tege ne ay nit ñoo ko waral wala ñeneen ñoo ko waral. Mais ndox bi moom nañ ko sante Yàlla suñu borom.
Ci Yàlla, xam ne mu ndogal la.
Voilà, nañ delluwaat si Yàlla suñu borom quoi. Waaw, ndax mag ñi loolu lañ waxoon. Mag ñi nee na luñ gis rek nañ ko sante Yàlla suñu borom.
Gis naa nga def plastique, def ay culotte bu doon loo xam ne amaana sax, est-ce que yow daa nga sol culotte ak plastique?
Man non, non. Man non, daa moon sol culotte, xalaatu ma ko sax, mais gis nga fii. Mais taw bi ni ku xuusul loo gor.
Ana ban appel ngay lancé? Lan ngay wax kilifa yi?
Ah, di wax kilifa yi ñu doole ñaan rek. Di wax kilifa yi ñu doole ñaan si réew mi rek. Waaw, ñu doole ñaan si réew mi Sénégal quoi. Waaw nag, mais sonn nañ trop nag. Sonn nañ trop, gouvernement bi war nañ liggéey quoi.
Mais
voilà, ndax ñun, voilà, Voilà, ñun suñ kër sax am na ndox.
kër yi am na ndox.
Suñ kër sax am na ndox, ndax suñu canal bi nii. Canal bi su tàqoon, bassin bi su tàqoon, ndox bi nii du fi taxaw. Mais yaa ngi gis bassin yi bari na fi trop. Te bassin yi amuñu fi benn njariñ. Dara tàqul.
Jërëjëf.
Waaw.
Ñee jaay ba baax a baax a baax, merci Dumo. Fi may waxee ak yow nii, bassin baa ngi nii nekk ak ñun 0 mètre, teewul ndox maa ngi bari, mu doon lu doy waar laa yoo xam ne war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. En tout cas yéeme na, bassin baa ngi nii. Dumo, xam naa dañuy jox di daje rek feneen foo xam ne war nañ fa demaat seetaan askan wi ni ñuy dundee li nga xam ne moom mooy inondation bi, ndax it lii ñu ko gën a gis depuis 2005 doy na waax, métti na. Alors jërë ngeen jëf yéen ñu toog di ñu bàyyi xel ci MMD Média TV. Ba tey nag ñu ngi fii ci fi nga xam ne moom mooy fi tableau Tivaouane. Ah Modou Dumo, ñu ngi tableau Tivaouane. Tableau Tivaouane nag gis ngeen ndox mi lanu wane ci kaw tali ba, gis ngeen ko ba léegi nag actuellement nii ndox maa ngi yéeme kër yi, bu doon jeunesse bi dina doy waar. Ku baax, maa ngi nuyu, noo tudd?
Maa ngi tudd Mamadou Gueye.
Mamadou Gueye, waaw.
Waaw, ñu ngi dëkk ci gox bi ñaan Tivaouane Lamsar. Waaw, fan yii nag comme ni mu xewee Dakar, ni mu xewee ci dëkk yëpp la fi xewee. Waaw, mbënn mee fi nekk, wax dëgg Yàlla sonn nañ ci ndox mi trop. Te aussi waaw, buñ mënoon am ku ñuy jàppale comme état yi ñëw, état te personne état yi ñëw, xam nga, ak autorités yi ñëw aussi jàpp ci lii nii, ndax askan bi sonn nañ trop. Boo xoolee fii yëpp nit ñi, boo xoolee ñu ngi ci biir mbënn mi, ndox maa ngi fii sonal na nit ñi trop, amatul dem amatul dëkk.
Mais gis naa jeunesse bi moo génn actuellement jël porte flambeau bi ne il faut ñu xeex. Mooy ne jeunesse bi actuellement dunoo jël mbir mi def ko seen fi bopp.
Waa si, comme xam nga li ñu naan rek, xam nga dëkk boo ci nekkee aussi booy loru il faut nga jóg. Te état bi aussi wax dëgg Yàlla ay bonne volonté ñu ngi fi, ñooy ket waa koñ bi ñoo taxale seen petite moyenne aussi wut seen gasoil di moo tax ñuy mën a jëlee ndox mi fii aussi ci tali, ci biir gox bi di ko yóbbu ci tali bi. Boo xoolee benn bassin lañ fi am, mais bassin bi instant yi dafa fonctionné wul. Moo waral ndox mi nii dara mënu fi dem. Boobu léegi dañoo sonn, xam nga.
Est-ce que def ngeen ay jéego dem ci maire bi?
Waaw, non, demaguñ ci maire bi quoi. Je pense aussi autorité bu sa gox amee problème, yow yaa war a sol sa daal di ñëw. Parce que ba ngay laajte aussi réew mi wala gox bi, yow yaa ñëw ba fii. Kon bu amee problème, yow yaa war a def sa déplacement ñëw xool nit ñi ci yan condition la ñu dund.
Du genre.
Ok, ku baax, gis nañ ndox mi actuellement ni mu bare ba demu ci kër yi.
Effectivement, dem na si kër yi. Waaw, ñu ngi sant Yàlla vraiment, di gërëm Sénégal vraiment, di remercier waa quartier Tivaouane, parce que waa quartier Tivaouane ay jàmbaar la ñu. Parce que lii lépp suñuy moyen la. Ça fait ay 4 ans ñun lii la ñuy dundee, ay 4 ans wala ëpp na ko sax, lii la ñuy dundee. Ñun ñoo nekk suñu volonté bopp ut fi suñu canalisation ba pare, gis nga, ñoo réglé suñu moto pompe ba pare, ñoo cotiser suñu essence. Ça fait 3 jours kenn nelawul, kër yi yëpp am ndox, ñoom ñëpp si mbedd mi la ñuy nelaw. Donc day affaire bi métti na, métti na trop.
Doo ko mën a xool, muy métti ci xol.
Waaw, dafa métti, métti na trop. Ñun nelawuñu, suñu doom yi nelawuñu, mënuñoo génn si kër yi, mënuñoo nekk si mbedd mi. Ñun 3 jours wala 4 jours fi la ñuy yendu ba pare ak suñu propre moyen aussi.
Mais est-ce que tamit da nga waroon a déplacé wu dem ci maire bi? Parce que ki ma introsé léegi, ku baax ki nee na ma demoo leen ci maire bi.
Non.
Da nga waroon déplacé wu dem ci moom, bu ko defee mu mën leen jàppale, mu jàppale leen incha Allah.
Waaw, effectivement, parce que maire aussi dafa may conseiller. Ñun du à chaque fois dañuy dem si maire. Comprendre nga, moom war na xam lu fi xew. Quartier Tivaouane Diacksao moom lépp lu fi xew rek war na koo xam. Te gis na film yi si YouTube bi, gis na ko si vidéo yi. Ñun si groupe bi lañ bokk, dañ ko koy envoyé à chaque fois. Mais madame le maire vraiment ñëwoon na fi, waxtaan nañoo moom, ñun ñëpp ñoo ko voté ba teg ko fi. Mais sincèrement gisuñu benn satisfaction si quartier Tivaouane. Waaw, te vraiment sonn nañu, sonn nañ trop. Lii lépp suñu propre moyen la. Xam nga ne beneen taw bu si tegoon benn 24 heures rek dañuy gën am problème. Donc madame le maire, ñu lay yeggee benn affaire. Waa quartier Tivaouane vraiment ñu lay ñaan, ñu lay ñaan nga sollicité ñu. Waa nga dimbal ñu que waa quartier Tivaouane sonn nañu, sonn nañu, sonn nañu.
Ok, quartier bi sonn nañu lool. Fi mooy Tivaouane Diacksao, gis nga ni mu mel nii. Fii nag moom mooy tableau Tivaouane. Ku baax, en tant que jeune, nag nga dundee lu nu mel en tant que jeune?
Waaw, ñooy nuyu ñëpp ak ñi seetaan site internet bi. Mais affaire yi daal métti na moom, métti na ba jéggi dayoo. Waaw, ndax comme grand yi li ñu wax rek, lii ñun ñoo ko jéemal suñu bopp. Mais boo xoolee ñun du ndoxu koñ bi rek ñun lay ŋàcci. Pompe bi dañ ñu koo àll, mais gasoil bi ñuy kii sax ay quelques personnes ñoo débrouillé ñu jënd ko. Kër yi nit ñi amatuñ fu ñu tëddee sant yi nii, te ndoxu bassin bi ci kaw APS bi fa lay jógee, day wàcc fii nii.
Di champion, di ay jàmbaar lool. Ok, ku baax, mu mel ni aussi li nga xam ne mooy machine bi ngeen kan moo leen ko abal?
Machine bi daal benn bonne volonté la vraiment, benn sëñ bi nekk fii en face la. Vraiment bi mu gisee situation yi métti na, te ay machine yi mu doon jaay ay millions la. Mais xam na ne bu génnu rek après lambaay dafay ñaaw. Ñun nag vraiment depuis 4 ans nii la ñuy dundee. Depuis 4 ans ñun lépp ñun ñoo koy réglé. Gisoo am na benn espèce de canalisation bu nekk nii. Suñuy propre moyen lañ ko defee.
Ko defar.
Waaw, donc nag ndox dafa am fu muy toll fu nga xamante bi nii ñun duñ si mën dara. Donc lépp ñu ngi koy def. Gis nga ñun ñooy cotiser suñu essence, ñoo fiy fanaan. Depuis 4 jours suñu waa kër yi mënuñoo génn si kër yi, si ndox yi la ñuy fanaan. Ñun góor ñi mënuñoo nelaw. Donc loolu métti na. Te booy xool aussi ndox mi du fii kese la, am na benn bassin de rotation bu nekk si ginnaaw. Dafa toj. Bi mu tojee aussi lépp dafa ñëw dajaloo si koñ bi.
Bi mu tojee aussi interpellé ngeen ñi nga xam ne ñoo ko fa defaroon?
Interpellé nañ maire beeg yëpp, interpellé nañ ko, mais vraiment problème bi mooy ñun gisuñu satisfaction, pour être honnête quoi. Te man je suis membre yi nga xamante bi nii ñu éliroon maire bi la. Parce que bu xoolee si ay vidéo dem naa man ba am ay copains canadiens ñi nga xamante bi ay partenaires lañu, ma yóbbu leen ba si ñoom, yóbbu fa ay plus de 300 paires de lunettes, jiital ko moom pour juste teg ko place am.
Macha Allah.
Donc boobu ba léegi nag, mais ñun gisuñu benn satisfaction fii Tableau Tivaouane.
Am na solo, mi ngi noonu. Kon nag honorable député ma di Fatou Binetou Ndiaye, ñu ngi lay wax nga ñëw gëstuwaat askan wi. Alignement bi doy na waax. Donc nag liggéey bi faaw nga wàcc ci terrain bi pour xam ñi nga xam ñoom ñooy ñol-ñol, loolu lay jafe-jafe askan wi, c'est important. Ku baax, ah, lan ngay tàggoo rek bu ko defee message boo xam ne da nga koy joxe pour askan wi mën ci bàyyi xel ak autorités yi?
Waaw, loolu la, autorités yi ñoom ñu ngi leen ñuy ñaax, waaw, ñu gëstu seen population. Dañu xam ne buñ la fale aussi da nga fi war a nekkal sa askan. Duñ nekk ci ndox mi tout le temps di sonn, nit ñi amuñu, duñ mën a tëdd, duñ mën a nelaw ak contexte bi ñu nekk nii, feebar bi ñu nekk nii àndul ak saleté. Kon nañ ñu gëstuwaat, ñu ñëw nii jëm ñu jàppale ci ndox mi seen kéem kattan pour ñu mën a évacuer lii.
Allez, kon ku baax, kontaan nañu, jaa ngeen jëf.
Waaw, mais man li may mujjee wax rek mooy vraiment di remercier population Tableau Tivaouane. Waa jeunesse bi ay jàmbaar la ñu. Ça fait 4 jours, 5 jours lekkuñu, naanuñu, defuñu dara. Encore une fois, madame la maire, ñun jàmm la ñu bëgg ak salaam. Ñun ci commune bi lañ bokk, gëstu ñu nga xool ñu. Ñun ñoo ngi def le tout pour avancer quartier bi, mais dafa am leen bi aussi yow yaa ñu mën a dimbali pour ñu avancer quoi. Ñu ngi la koy ñaan ngir jëm Sëñ Touba.
Jaajëf ku baax.
Waaw, dara, ñooy kontaan rek. Waaw, ci gars yi comme mobilisation bi ñu def di si jàpp boobu ba léegi bàyyiwuñ.
Waaw, di kontaan bu baax si site bi.
MMD Média.
Waaw, MMD Média.
Waaw, di leen bëggee, di leen bëggee yéen kay, ci kaw ca kanam.
Loo wax ci MMD Média?
Ñu ngi leen ñuy bëggee, di leen jaajëfal, parce que boo xoolee bu ñu nekkee ci société aussi, média dafa nekk benn affaire bu am solo, parce que canal la bi nga xam ne si la ñuy diffuser affaire bi pour nit ñi mën a xam l'information qui se passe à un endroit, pour gars yi mën ko diffuser mu dem partout dans le monde. Donc dans ce cas, ñun vraiment ñun ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, parce que lii nii xëy na dina dem ba autorités yi mun ko jot. Kon à travers seen canal ñu ngi leen di jaajëfal, di leen remercier, te ñu leen di wax aussi bu leen fi gëj, xam nga day baax tout le temps ngeen fiy jaar.
Kër gi loolu la bëgg di El Hadji Mamadou Mansour Diop, ñu koy nuyu bu baax a baax. Moom nee na askan wee ko ñor, ba tax na aussi lépp lépp lu jafe-jafe askan wi daan fa taxaw, joytu ko ak ñoom, bokk ko ak ñoom, fésal ko ba ñëpp di ci bàyyi xel. MMD Média la woon ci fii ci Tivaouane Diacksao. Jaa ngeen Dumo Plus, jaajëf, merci.
Ñun ñu ngi si site bi, ñu ngi si site bi, incha Allah.
Ñoo far.
Mais diaspora bi aussi. Xool leen seen quartier nu mu mel ah.
Jeex na.
Waa diaspora.
Jaajëf, bégee bégee bégee, merci, jaajëf.
Kii ñëpp la waroon filmer waale après balaa vidéo bee daw ak yooyu.